Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ti mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne di fi mën di tataane xibaar yi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek mbirum ki nga xamante ne rek moom mooy Fallou Fall, ginnaaw procès bi nga xamante ne rek jotoon nañ ko woote ni ki tey jii ci kanamu tribunal bu Ndakaaru nag, dañoo daal di nemmeeku ne rek ña ñu convoqué woon, maanaam ñii di témoins yi nag, kenn tegul tànk ci boobule tribunal, rawatina tantam bi nga xamante ne rek moom moo ko doon jiiñ mbir mu mel, kenn gisul ko ci. Naka noonu nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne avocat yu bari, ku ci mel ni maître El Hadji Diouf, daat na ko yëkkati, moo dina nag boobule procès dañ ko fas yéene dàq ba 25 ci weeru juin ci atum 2025. Waaye nag la mu daal di xam ne rek moo dina nag bu fekkee ne ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy témoins yi ñëwut, du tere nag dinañu àtte ki nga xamante ne rek moom mooy Fallou Fall. Naam sax dugaloon nañ nag ab liberté provisoire, waaye nag juge bi nga xamante ne moom mooy juge général bi da ko daal di bañoon. Looloo waral nag ñu daal di dàq nag ab procès am niki 25 ci weeru juin bi ñu jëm ci atum 2025 lañ fas yéene atte nag kii di Fallou Fall. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci Amadou Ba mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddoom nag ci dialogue national bi nga xamante ne door nañu ko niki tey ci àllarba ji, yem ak 28 ci weeru mai ci atum 2025. Nag kii di Amadou Ba daal la mu daal di bëgg rek mooy ñu gën a bàyyi xel bu baax nag naataange réew bu Sénégal. Moom mi nga xamante ne moom moo nekk leaderu mouvement bi ñu dippee nag Nouvelle Responsabilité, nekkoon ancien candidat ci élection présidentielle, daal na yëkkati nag yooyu les kàddoom di addu wax rek ci dialogue bi nga xamante ne rek door nañ ko niki tey. Mu nekk mbir moo xamante ne rek yaakaar nañ ne nag juboo dina ci daal di am, rawatina ci lépp loo xamante ne rek dafay yóbbu réew bu Sénégal ca kanam. Moom si jëmmi boppam, ginnaaw jokkalante bi nga xamante ne rek jot na ko def, nee na nag sàkk woon na ab demande ci intégration thématique yi, demoon na sax ba daal di ciy bind nag ci sujet bu ñeel yokkute suñu biir réew bu Sénégal, maanaam développement ci wàllum koom-koom. Nee na nag jotoon na bind ab bataaxal daal di koy jagle jëwriñ bu ñu dénk kaaraange biir réew mi di général Jean Baptiste Tine, ngir nag mu daal di xam mbir mu nu mel. Waaye daal nee na amul li nga xamante ne rek moom mooy ab retour. Moom Amadou Ba nag yaakaar na ne rek jamono ji juboo dina am ci dialogue bu nu mel, ndaxte nag moom la ñu yàgg bëgg ci réew bu Sénégal, ndaxte nag li koy jëmal kanam rek moo ñu ñor, rawatina nag lii di démocratie. Nee na nag moom ci jëmi boppam jot na la rek ci waxtaan bu nu mel nag dinañ ci waxtaan naka la ñuy def wala yan thème la ñuy waxtaanee ba daal di am développement ci réew bu Sénégal, di kaddu kii di Amadou Ba. Ba tey nag ci mbirum dialogue national boobu la ñuy daal di desandi, ki nga xamante ne rek moom mooy Barthélémy Dias, moom daal dafa daal di boycotté rek boobule dialogue, daal di joxe rendez-vous boppam. Moom Barthélémy Dias mi nekkoon maire bu Ndakaaru nag, naam sax yàggoon na wax ne du bokk ci boobule dialogue nga xamante ne rek door nañ ko niki tey, yemoo ko 28 ci weeru mai ci atum 2025, foofu ca centre international bu conférence bu Abdou Diouf, ñu dippee ko SICAD, foofa ca diwaan bu Diamniadio. Moom maire bu Ndakaaru ba woon nag dafa préféré rek organiser nag dialogue boppam. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek defoon na ko, waaye nag niki tey jii ginnaaw bu 15 heures jotee dafa joxe ab rendez-vous foofa ca Cité Fun. Mu nekk nag mbir moo xamante ne dafa daal di tombeel ak bés bi nga xamante ne rek ci lañu lancé ubbite dialogue national. Moom Barthélémy Dias mi nga xamante ne rek dafa yàgg fidèle ci stylam nag, moom nag la mu daal di xam ne rek moo di surprise mën na am ci cadre initiative bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal bi ñu bokk la fas yéene demee. Mu nekk xibaar boo xamante ne rek journal bi di Les Échos moom moo ko daal di xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci haute cour de justice nag. Macky Sall du dem wuy ju, du samay kaddu, waaye nag kii di Moussa Bocar Thiam, maire bu Ourossogui, nekkoon ancien ministre ci nguuru ko Macky Sall, moom moo ko daal di xam ne rek ne na kii di Macky Sall kenn mënu koo toppee li nga xamante ne rek moom mooy haute, kenn mënu koo toppee li di haute trahison ca kanamu haute cour de justice. Bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi Moussa Bocar Thiam, la mu daal di xam ne rek moo di ne amul tey ji benn magistrat bu sérieux boo xamante ne rek dina engagé wu nag ngir tuutal wala sax xoqatal kii di Macky Sall jaarale ko ci ab procédure judiciaire. Moom nag la mu daal di gis ne rek loi bi nga xamante ne rek tey ji moo protéger Diomaye Faye nag, boobule loi moom moo daal di protéger kii di Macky Sall. Mu ñeel nag article.
Article 101 bu suñu constitution bi nga xamante ne rek la mu dal di xamle, bépp tuuma boo xamante ne def nañ ko, moo xam muy faute gestion wala détournement présumé, loolu yëpp mënut a signifier li nga xamante ne rek moom mooy haute trahison. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci suñu interlocuteur yu groupe Quotidien ak groupe Futurs Médias nag, daf nay insister bu baax ci haute trahison bi nga xamante ne rek jàpp nañ ne ab infraction la. Ci naka ñu ne nag daal nañu gis ne rek ay faute de gestion wala falsification wala nag li nga xamante ne moom mooy détournement nag mënuñ cee jàppee nit lii di haute trahison. Ginnaaw bu mu ñëwaatee nag ci histoire Sénégal, comme nañu ko defee woon nee na ci mbirum kii di Mamadou Dia ci atum 1963, nee na avocat général bi di Ousmane Camara amul woon benn peine boo xamante ne daal di woon na koy yëkkati ci serment magistrat boo xamante ne rek dina may nag yëf yi mu mën a antu. Moom maire bu Ourossogui daal dinay dénoncer motivation yi nga xamante ne rek moo leen ci dugal, du lenn rek lu dul nag ab fayantoo. Ginnaaw ba mu gisee ne rek lu ñeel reddition des comptes nag am na ci ay topp yoo xamante ne rek ñu ngi koy topp, waaye ñan ñuy topp nag du ñeen ñu dul ay jegeñaale Macky Sall. Moom Moussa Bocar Thiam maître la mu daal di gis ne rek dañuy seet nañu de nañ newalee doole kii di Macky Sall wala ñu jéem ko humilier, waaye nañu xam ne rek yëf yi du ca daal di dal. Ba tey rek moom nag yemul ca la mu daal di xam ne rek moo di la ñu defoon rek moom la ñu defaat, ndax répétition la ñu daal di gis mu nekkoon ay erreur yoo xamante ne rek ci CREI yi defoon na ko ci nguuru ko Macky Sall. Mu daal di jeexale moom maire bu Ourossogui daal di dëkkal ne rek ay tuuma yu bari yoo xamante ne jamono yi daal nañu koy def nag ci lu mel ni rek coowal campagne Petrotim 94 milliards ya ba ci surfacturation yi defoon ci ceeb bi ci temps Covid 19, ne na yooyu rek bokkul ci loo xamante ne rek tey jii ab base la bu sérieuse ba rawatina nag ñu ci war a mën a topp kenn. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy tentative yi nga xamante ne daal ñu ngi koy def jëmale ko ci ay farandoori Macky Sall, du leen rek lu dul liquider leen, ndaxte nag gis nañ ne rek ñu ànd ak Macky Sall dañ leen daal di déranger, maanaam daal daf leen di déranger bu baax. Ñu xam ne rek ñoom ñooñu ay farandooru Macky Sall lañ, loolu waral nag ñuy def seen kéemtalaay kàttan rek ngir xoqatal leen, di kàddu yi nga xamante ne rek Moussa Bocar Thiam daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci sàcc bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko sàcc ñeel 200 millions de francs CFA. Dañu doon tudd nag juróom-ñeenti policier nag jamono ji daal mauvaise nouvelle moom moo daal di wàcc seen kaw, ndaxte ñoom ñooñu nag jugé nañ leen foofa ca kanamu tribunal Pikine Guédiawaye. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy commerçant malien ñu jàppoon nag daat nañ leen libéré, waaye juróom-ñeenti policier ñu ngi leen di toppee di association de malfaiteurs. Yëf yi nag mi ngi xewoon ni ki juillet 2024, ginnaaw bu ñu doon amal ab opération ci la ñu daal di gis ne rek ñoom ñooñu dañoo jàppoon ab mallette bu def xaalis bu ñu ay commerçant ñoom ñoo ko daal di moom. Ci naka noonu nag ñu daal di cay teqe lu toll ci 200 millions de francs CFA. Ginnaaw nag ba leen caméra de surveillance bi weeree, ñoom ñooñu dañ leen a yóbbu woon fa mbaxana doone benn. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy commerçant yi nag daat nañu ragg seen der, waaye nag juróom-ñeenti soldat yi nga xamante ne ay policier lañ jamono ji nag ne nañu daal lu mu dee dee rek dinañu tëdd atu kaso. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy daal di desandi rek ci langum politique bi. Kii di Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal nag daat nañu lancé ñoom seen waxtaanu bopp, ñu dippeeku nag Nouveau Front Force Alternative, mu nekk nag seen mouvement bu yees boo xamante ne rek daat nañ cee nemmeeku nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay ndaw politique bokk ci parti citoyen. Daat nañu organiser ñoom tamit seen waxtaan bopp rek daal di contre dialogue bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi daal di woote. Ci organisateurs yi nag ñoom ñooñu daat nañu dénoncé que ne nag li nga xamante ne daal moom la ñu woote mu ñeel boobu le dialogue, waxtaan mënu faa am, maanaam daal consensus mënu faa am bu normal, ndaxte nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Sénégal ñu ci bëri rek dañoo daal di sonn. Am na ci ñoo xamante ne dañ leen xeeñ seen liberté, ñenn ñi nag ñu del yoon rek daal di koy teg ci seen kaw ngir mbugal leen ca, ñenn ñi ñu tëj leen ci anam boo xamante ne rek jaaru yoon, ñenn ñi nag bu ñu waxee seen xalaat ñu jël leen jàpp tëj ci. Ñoom ñooñu nag ña ngay sàkku rek abrogation loi amnistie bi ba noppi nag daal di criminaliser li nga xamante ne moom mooy wàllum góor jigéen ci réew bu Sénégal, daal di wax ci dundu gu seer gi nga xamante ne rek jamono ji sonal na Sénégalais yi bu baax a baax. Moom Bougane Gueye Dany di njiital mouvement Gëm sa bopp les jàmbaar, daal nañ koy déglu rek ni ki tey jii ci bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos mu joxe boobu li xibaar ni ki tey ci àllarba ji yem ak 28 ci weeru mai ci atum 2025. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.